Jaajëf, jërëjëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internautes yi ak auditeurs yi déglu seen journal des faits divers xalaas ci biir RFM 94.0. Di kontaan bu baax a baax a baax ci sama waa ji Ndiaye ak Diagne. Maa ngi leen di béggee lu bëree bëri. Ndiaye, na ngeen def ak coono yi?
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo mbégte mi bu baax a baax. Maa ngi nuyu waa Sénégal it bu baax, sant leen, gërëm leen, ñaanal leen jàmm. Am mbégte fas yéene ànd ak ñoom ci xalaas di suñu journal fait divers fii ci RFM.
Jaajëf waay sama waa ji. Na ngeen def, Diagne?
Allo, allo.
Ngeen def?
Ça va, ça va.
Yéen a ngi ci jàmm?
Yow, foo nekkoon dem?
Ngeen def ak coono lu soyoon?
Foo nekkoon dem?
Dama soyoon.
Yow Abba, nañ lay bàyyi, amuloo kilifa ci kër gi, amuloo responsable. Tu viens quand tu veux, tu rentres quand tu veux, kenn du wax.
Démb dama amoon ay marchandises jàmbur yu ma doon livré.
Marchandise jàmm nga teel a liggéey jàmbur mi fii li wax tee ngi nii li xale di wax. Abba, yow, qu'est-ce qu'il la?
Homme d'affaires la.
Baax na, waaye yaa ngi ci jàmm daal.
Di lay ziar baax.
Réerloo bagage jàmbur yi?
Déedéet, déedéet.
Waaw, bokk ci GP yooyu di réer bagage jàmbur, di jaawale kuli jàmbur yi.
Livraison bi sax moo mujjul yegg.
Ndax la?
Ay coow yu sew quoi. Moom la yor ak du moom la yor. Après gars yi woo ma, laaj ma ndax moom.
Gaa yi ñii sama gaa ñee safar la wax na ngeen def.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Tubarkal, man daal damay yeew rek di kontaan.
Noonu la de, bu la ci dara jëlee de.
100 noos, 100 francs noos. Xale boobu way loolu, vraiment li mu way neex na temps la.
Bu la ci dara jëlee, bu la ci dara.
Waaw, 100 noos, 5000 noos, 500 000 noos. Boo amul dara it nga noos.
Réew mi.
Laal sa cere ak meew.
Réew mi.
Maa la wax
du réew mu kenn yor dara, dañuy nappante rek.
Rek femme bi ni ko jaay ma cere 200 ak 5 laxasi meew, mu ne ma ah jaaj, ma ne ko réew mi toll foofu.
Nappante rek.
Bu la ci kenn jëlee de.
Waaw, ma ne ko loolu foofu la réew mi toll, mbay.
Bu ne ko bu la ci kenn jëlee de.
Wallaay wallaay, na ngeen def.
Ndiaye, lu partenaire yow, maa ngi ci yow di may jékki-jékki siggi sëgg nekk am ci ma nekk siggiwaat wax ak yow.
Kon baax na, mais Ababacar, gis nga tey di nga dégg ci xalaas lu yéeme te doy war, xalaas bu compliqué, xalaas bu doy waar. Benn femme la boo xam ne bitim réew la nekk, Italie. Fii la nekkoon, am ay doomam, ay sëram yu mu bokkal ndey ak baay, dénk koy doomam, mu jël doom yi yóbbu ci benn internat.
Fan fii?
Waaw. Ababacar, xam nga lu mu ci am? Ñu woo ko ne ko kenn ki dee na.
Ay, subhanallah.
Déglu première partie bi.
Am naqar ak gàcce, wallahi moom laa indi fii ci xalaas ji, ndax man ñàkk naa ba pare, ndax li ma ñàkk mënatuma jooy ba jotaat ci nit, mënatuma defal dara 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 ba ma jotaat ci. Li ma bëggoon daal mooy justice def liggéeyam. Da ngeen di bàyyi xel ndongo daara yi, xale yaa ngi souffrir ci biir daara yi, metti na torop nag, ndax man maa jëloon volonté pour ni sama doom yi dama leen di jàngal alxuraan, sama doom ji ma sukk jur ak samay doomi raq. Man nag maa ngi fii Italie. Xale bi nga xam ne moo génn àddina sama doomu raq la, maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Yaayam yëkkati ko teg ko ci sama loxo, jox ma ko. Bi ma ko jëlee Dakar goo ma nekkoon, muy daara ju ñuy wax boroom daara ji tudd Oustaz Thiam, ñu taqaloo woon benn kër foofu ci Cité Fadia. Ma yëkkati sama doom jox ko ci 2019. Bi ma yëkkatee sama doom jox ko mu di fa jàng, comme ñaari kër yi dañoo taqaloo woon, xale bi di jàng di wàcc, di jàng di wàcc, ba si yàgg utaas bi déplacé wu utaat beneen kër, kër gi mu dëkkoon ñu ni dafa xat. Noonu noonu fi laa ñëwee fii bitim réew. Lépp nag responsabilité xale bi yépp ci yaayam man la ko teg, man maay nemmi ko oustaz, man lay dégganteel, man lay waxanteel. Sama doom nag daana wax ni ko dinañ ko dóor. Ba mu fay soog a dem, bi may soog a ñëw fii Italie, xale bi dóoroon na ko ba toj bopp bi ba deret ji wër ko. Sama dëkkandoo bi moo dem arrangé ko. Sama rakk bee nara na dem, mu ni ko bul dem, bàyyi dinaa dem arrangé ko, ndax boo demee dafay gën a metti. Mi ngi noonu comme xolum nday ak doom, ñu daan dem arrangé. Moom mu daal dem tuxu. Oustaz bi woo ma téléphone ni ma xale bi mën naa jàng, mais xale bi day bari ay fo, teen koo internet. Ma ne ko waamul benn problème. Mu jëkk ba yàgg muy internet di yendu, bu yendoo suba ba ngoon di jàngi, di ñibbiwaat kër ga, di jàngi, di ñibbiwaat kër ga.
Ba si yàgg xale bi continué waat dem di fowi waat. Moom fobi yépp ca terrain ba rek lay toog di xool benn place, amul fenn soxla. Moom bëriwut, fubalul, defarul dara, day daal day toog benn place wala mu dem ci koñ bi. Léegi nag ustaas bi woowaat ni ma tee muy féetew foofu. Ma ne ko waa kon nañ koy féetel. Ma wax ko fay bi ñaata, mun ma fay bi temps la, ma di ko fay weer bu dee. Xale bi féete foofu ci kër ga. Daanaka diggante fi ñu toxoo ak fi kii bi demee, diggante boobu daanaka 500 mètres dong la tol. Sama benn doom bi nga xam ne maa ko jur ci sama doom ak sama beneen doomu raq bi nga xam ne beneen raq bu jigéen ki topp ci man doomam. Xale yooyu ñaari jigéen lañu, ñuy xëy di yendu ba ngoon ñu wàcc dem ñibbisi. Xale yi lu xew ci daara ji dinañ ko xam. Xale bu ñuy wax Caam naka jekk moo ko daan dóor ci daara ji, mais lu ci bari sama rakk yi dañ ma koy nëbb, duñ ma ko nangoo wax, ndax buñ ma ko waxee rek tem dinaa mer génne xale bi ci daara ji, te bëgguñu ma yàq xale bi njàng mi. Le 11 novembre bee passé, ku ñuy wax Caam, xawma rakk la ci ustaas bi, xawma jar lan la ci ustaas bi, en tout cas moom ak xale bi moo ko ëpp doole te moom moo ko fa jiitu. Sama doomi rakk ji nga xam ne moom la mel joxoon amoon na 13 at ba jëm 14 at. Xale bi la le 10 novembre bee passé, sama doomu rakk bi nga xam ne maa topp ci moom mu ñëw ni ko yaay Caam di dóor na Mouhamed Diop, daf ko këdd, moom dafa mel ni dafa bañ Mouhamed. Yaayam daal di ma koy wax, ma daal di yëkkati sama téléphone ni ko oustaz waxal Caam mu bàyyi doomu jàmbur ji muy dóor. Xale bi jàng na Alxuraan ba wàcc, kon waratu koo dóor, comme jàngalu ko na ko bàyyi doomi jàmbur ji. Oustaz dem kaw ni ma dëkk suuf ni ma dóoru ko. Noonu noonu xale yi daal di ñibbi ca le 10 novembre bi, dem ñibbi seen kër fanaan ba bët set. Xale yi xëy jàngiwaat école. Bi xale yi xëyee jàngiwaat école, oustaz Caam ci boppam woo sama doom ji nga xam ne maa ko jur ci sama biir ak sama beneen doomu rakk bi nga xam ne moo topp ci man, te xale yépp seen yaay jox ma leen, woo leen ci suuf, ci néeg bi suuf, wàcce leen, laaj leen ni leen kan moo wax Caam moo dóor Mouhamed Diop. Sama doom bi ma sukk jur, xale yi 7 at lañu am, ni ko xawaa yombe moo ko wax yaayam. Mu jàpp xawaa yombe dóor ko ba muy bëgg a dee. Xale bi daal di wàcc ñibbisi, yaayam summi ko fekk ginnaaw gi yàqu yaxeet.
Xam nga yaa ngi dégg ci wax ji bu tuddee tur rek ñu def ci tiit. Mooy xale bi ñuy jiiñ ne moom moo dóor dóor yi, mais xale boobu indiwul histoire bi de.
Moo dóor ki faatu.
Déedéet, moom yu ndaw ndawaan da doon dóor.
Waaw.
Mais xale boobu indiwul histoire, mais ñun ñoo masqué tur bi noonu. Comme da cee jaar carrément, même tur oustaz sax jaar na ci ak fi daara internat beeg yëpp nekk. Bi yaayu xale bu jigéen bi seetloo ne dóor nañ doom ji, foofu la yem. Moom bi mu ko yëgee lim ci teg, déglu ko.
Ma woowaat oustaz Thiam ci saa sa téléphone, ma ne ko oustaz, sama raq bi mer na, xam nga ni nee nga def doomam ji jaaduwut, waxal Thiam mu bàyyi doomu jàmbur ji muy dóor, ndax bu ko dóor woon du ko wax. Oustaz dem kaw dikk suuf ni ma dóoru ko, man maa ngi ci kër gi génn ma fenn te nangam ak i nangam. Chaque jour maa ngi koy gis, bu demul tey wal fajri mu ngi dem 2STV wala mi ngi dem ci yeneen site yi wala mi ngi toog ci biir saalam di def live. Ma ne ko ay xale boo leen yoree da nga leen di surveiller, ndax lii parent d'élève bu ko dégg ku nekk sa daara ji du ñu sawar a indi say doom nga leen di jàngal te daf lay yàqal. Sama raq bi ma bokkal ndey ak baay ni ma màgget damay dem police porter ko plainte. Ma ne ko bu ko porter plainte dinaa wax ak oustaz Thiam, ndax lii mu def ginnaaw jàmbur gi. Sama rakk vidéo ko ci saasi envoyé ma ko ci le 11 novembre bee passé. Bi ma ko envoyé, ma envoyé waat ko oustaz ni ko yaa ngi nii. Ma laaj ko mu ni ma dóoruma ko, yaa sayda moo ko dóor. Ma ne ko waroo, yaa sayda wërta dóor xale yi def nii. Xale bi ñibbiwaat ci kër gi, yaayam laaj ko mu ne ko oustaz Thiam moo ma wàcce ba ca néeg ba man ak bébé nday muy sama doom bi. Xale bu am 7 at dina jaawale góor ak jigéen. 7 at la xale bi am, doful jinne jàpp ko. Mu ngi bàyyi xel xale bi bii def bii dóor Mouhamed Diop mii dee tey. Mu dem kaw dikku suuf ni ma dóoru ko. Sama rakk bi ni da ko yóbbu police. Ma ne ko bu ko yóbbu police, dinañ arranger yëfi Thiam, dina bàyyi Mouhamed Diop muy dóor.
Te oustaz dina bàyyi xale yi. Sama rakk bi ni comme aw ay du yam ci bopp borom, bàyyi naa mu sedd. Yow laa ci rus, audio yaa ngi noonu yi ma doon wax ak moom téléphone. Oustaz Thiam nig ba ay midi mu woo ma téléphone ni ma soxna Maguette, ma ni ko naa, mun ma Mouhamed de dañoo yeewu, dama génnoon dem sama sànce di ko xooli. Bi ma ñëwee gisuma, ñu ni ma Mouhamed nekku fi. Te Mouhamed ba mu duggee ca internat ba lañ ko interné ba léegi, Mouhamed musta daw, musta dem sax suñu kër yi ñoo dendee même pas 5 mètres, musta dem ca kër ga. Ma ne ko loolu nan la mën a nekk noonu noonu. Ma daal di woo sama raq bi mu bokkal ndey ak baay, muy ki ma nekkal foofu. Ma ne ko woo ko téléphone ni ko ana Mouhamed Diop, mun ma Mouhamed nekku fi. Ma woo sama beneen dëkkandoo bi ni ko ana Mouhamed Diop, mu ni ma nekkul foofu. Ma ne ko demal nga xoolali ma ko kër gi mu daan dem daan fowi avant mu doon internet. Mu daal di wàcc dem xooli ko, ñu ni ko nekku fi. Noonu noonu mu ni ma Oustaz Thiam dee ngi nii toog, mu ngi nii toog. Ma ne ko Oustaz Thiam mi ngi noonu toog. Mu ni ma xale yi daanañ ko def, nañ daan jékk ba yàgg, benn xale da daan jékk ba yàgg nit ba ay minuit mu génn kër gi dem ci suba teel gi, nit ba ay minuit ñu ñëw fëgg kër gi, ñu ubbil leen. Moom mu ci boppam, Oustaz Thiam ci boppam ni ma Mouhamed dina ñëwaat. Moom ci boppam moo wax loolu. Mu daal di delluwaat këram. Ma toogaat fii ay 2 heures Italie, mu woowaat ma téléphone ni ma soxna Maguette, ma ne ko naam. Mu ne ma Mouhamed Diop de gis nañ ko. Ma ne ko anam? Mu ne ma waaye dafa xotti biir matelas bi, dugg ci biir matelas bi. Ma ne ko lan mooy loolu? Ma yuux ko. Ma ne ko lan mooy xotti matelas bi, dugg ci biir matelas? Ma ne ko ndax mi ngi dund wala dundut? Mu ne ma man xawma ci ndax mi ngi dund wala dundut. Loolu la ma Oustaz Thiam wax. Ma daal di jël sama téléphone def ko appel vidéo, ma yuuxu ko. Ma ne ko Oustaz Thiam, wan ma Mouhamed Diop kanam wan ma ko. Mu daal di jël téléphone bi def ko nii, bopp bi kese la ma nangoo woon. Maa ngi fekk xale bi kanam gaa ngi neewee neewee neewi, bëti suulu, bakkan yi, kanam gi tooy xepp, bëti suulu ba fees, gisatoo fanam gi. Sama borom ma ne ko wuy Mouhamed dee na. Sama jëkkër toog ci sama wet ni ma indi téléphone ma xool. Mu daal di xool téléphone ni ma loxo baa ngi yëngu. Ma ne ko loxo bi yëngul, kii dee na. Ma coupé téléphone bi, woo suñu waa kër, fekk kër yi sorewul, même pas 5 mètres, ni leen daw leen, Mouhamed Diop dee na.
Ne woon naa la histoire du ko gën a compliqué.
Compliqué na ba pare. Léegi gone gi moom lu ko dugal ci matelas bi bu mu faatu?
Très bien. Ak bañ ko yóbbu hôpital lañ fa jële. Ak autopsie bi ñu def.
Lu mu génne.
Waaw, loolu la lay leeralal.
Bi ñu dawee juste, sama jëkkër ni leen yéen du ngeen jël taxi ngeen yóbbu xale bi hôpital ba xam. Sama rakk bi nekk foofa du yuux, sama dëkkandoo bi wàcc daw. Juste taxi baa ngi taxaw. Bi taxi bi taxawee, xale bi, sama doomu dëkkandoo bi daal di jël bopp bi teg ko ci kaw poojam yi, beneen ustaas bi jël tànk yi téye ko. Sama doomu dëkkandoo bi ubbi gémmiñ gi, bëñ yi fekk na bëñ yi dajaloo na, loxo yaa ngi ne kàdd kàddaaram, kanam gi am dagg-dagg. Ñu daw yóbbu ko hôpital Ma Abdou. Bi ñu ko yóbbu, dañoo dugal ci biir rek, médecin bi ni leen kii sedd na guy. Fekk na mu sedd guy. Fekk ustaas bi, sama doomu dëkkandoo bi nee na ko yow kii dee na, ustaas yaa ngi ko yóbbu fii hôpital, mais kii dee na. Nii daal laa ca am. Mu ni Mouhamed Diop dafa xotti matelas bi, dafa xotti matelas bi dugg fi. Ban matelas la war a dugg? Ana waa kër gi? Ana ndongo daara yeneen yi? Ñaari jabari ustaas nga fa ak jàngalekat yi ak moom. Nee na lu mat 200 xale ma ngi ci kër ga. Loolu nan la mën a nekk? Ñu yóbbu ko hôpital. Bi ñu ko yóbboo hôpital, ñu autopsie ko. Autopsie bi, bu mu génnee, digg ginnaaw gi moo damm ak loos wi. Lii lu ko gën a metti ci àdduna. Li ma ñàkk duma ko amaan mukk, mais dama bëgg ki jëf-jëf ji ñu jàpp ko teg ko loxo, ndax yàgg na koo sonal, yàgg na koo dóor. Ndax kenn ku nekk mënoo ñàkk bañ a jàngal sa doom alxuraan, ndax ay jullit lañu. Bu ñu jàngalu suñu doomi alxuraan, dinañ dem ba ku bëgg a tudd dootoo amati ku la tuddal. Boo deelee doo am ku la julleel, sooy takku sëy doo gis ku la takkal su sëy. Loolu lu ko gën a metti ci àdduna. Looloo tax ñu jël sama doom yi jàngal leen alxuraan. Balaa ngeen di jàngi français, da ngeen di jàngi alxuraan ba wàcc soog a jàng. Xale bi jàng na ba wàcc alxuraan, xam-xam moo ko fa bàyyi woon. Kon lan la xale bi war a def ba ñu dóor ko ba lii lépp fekk ko ci, ba ñu yóbbu ba kanam max mu naan xale bi dafa dugg ci biir matelas bi? Ban matelas?
Matelas mer gàttu yoo xam ni matelas 5000 francs yooyu la xale yi di tëdd. Kon kii oustaz bi waruñu ko woon a bàyyi moom muy fanaane di ñibbiwaat këram. Yéen Sénégal yépp laay waxal nag, képp ku fa am sa doom mu fa doon jànge, demal nga jëli ko, ndax xale yi dóor nañ leen ba ñu yàqu. Xale yi dóor nañ leen ba ñu yàqu. Metti na ma torop, metti na ma torop ba ci kanamu Yàlla. Am naa gàcce, dama am gàcce, am naqar, ndax sama rakk yëkkati doomam jox ma ko. Oustaz amelu ma ko ñaar dërëm, dara amelu ma ko. Heure su ma woowee téléphone ni ma lii la xale bi soxla, ma yëkkati xaalis bi yónnee ko sama rakk mu dem joxe ko ko. Heure bu weer wi dee, bu ñu fayul le 5, le 10 la ñuy fay. Man daram amelu ma ko. Mi ngi nii nag, maa ngi koy jooy àdduna bi yépp, ndax lislaam waxul di jàngale di dóor, loolu waru am fenn. Xale bu am 13 at ba jëm 14 at, nga ni dañ koo dem fekk ko mu xotti matelas bi, te oustaz bi ci boppam moo ma woo téléphone wax ma ko, kenn nettaliwu ma ko direct ci diggante midi ak 2 heures, kenn nettaliwu ma ko. Man maa ko def appel vidéo, ma gis xale be kanam gi, boobu kanam gaa ngi sadd. Autopsie bi nag li mu génne mooy loos bi damm na, digg ginnaaw gi damm na. Kon kooku dañu koo dóor. Liñ ko def ci daara ji lañ ko defee, ndax talaata bi passé xale bi jàngal na suñu waa kër, sama doomi jàngal na leen ba mu yóbbante sama raq ni ko boo demee nee ko mama Binta na ma defaral mburoog petit pois, mu indaaleel ma ko te mu joxaale ma couscous, ndax alxamis bi ak àjjuma bi nga xam ne duma jàng damay xiif. Loolu la wax xale yi. Mburoog petit pois baa nga ne ca seen saak ba ba léegi dañu gut. Xale bi nag rob nañ ko keroog samedi, démb la woon sarax si. Mu metti lool, jooy naa ba amatu lu may jooy, naqar ak gàcce laa boole. Maa ngi koy jooy àdduna bi yépp, di ko jooy président de la république. Lii na ci jóg, ndax parents d'élèves yi sonn nañu. Fañ doon daw dem ci internat yi di wut sécurité ak xale bu am bonne condition yi baax moo nu fa yóbbu woon. Waaye foo xam ni torturé xale bi, nopp yi dañ koy kaata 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 ba nopp yi yàqu. Xale yi seen digg ginnaaw yépp a yàqu ndax ay dóor. Témoignage yaa ngi noonu, photo yaa ngi nii. Le 11 novembre lañ def nii sama doomu raq bu topp ci man direct.
Léegi nag histoire baa ngi noonu.
Ana oustaz moom?
Mi ngi fi.
Jàpp nu ko?
Déedéet, jàppaguñ ko.
Jàpp nu waram daara ja tam?
Déedéet.
Jàpp nu kenn ci daara ji?
Je pense moom internat bi. Mais xam nga lu tax yoon war cee dugg? Mooy il faut que mu leer. Amaan na sax li rey xale bi jógewul ci ustaas bi, mën naa am. Wóoruma nag ndax dañ koo dóoram déet. Mais daal ci suuf matelas bi la dugg. Mais loolu lépp enquête a koy leeral.
Parce que yeneen xale nga fa.
Yeneen xale nga fa. Na ci yoon dugg, lijjanti ko, enquête ko. Bu fekkente ne moom mi ñuy wax di ustaas Thiam moo def li tax xale bi faatu, yoon def ci moom li war. Bu fekkente ne taqewu ci, laalewu ci, wala xëy na bañ ko def moom fekkiwu ko, wala ñeneen a ko def, Enquête a koy feeñal.
jàpp ko def.
Parce que bañ a porter préjudice internat bi moo tax yaa ngi may laaj fan la nekk, wax na fi mu nekk. Joxe na yëpp indication. Même turu oustaz bi sax waxoon na ko. Ñun ñoo ci bàyyi Thiam ji rek.
Ah, oustaz Thiam ji nag da nga ko leer ba mu leer.
Lu tax?
Ah, du na oustaz Thiam ci kër gi di ñun tam.
Ah déedéet, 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 non, non.
Ko leer ba mu leer nañ.
Déedéet, déedéet.
Jël tur ba ni koy rëll ci rajo.
Non, du bii de, déedéet, oustaz Mor Thiam.
Te nga kooku moom dóor kenn.
Te oustaz Mor Thiam xam nga ne
moom bu la mayel ay 2000 ak 3000 moom du la dóor.
Yoo sax mënu koo rey.
Oustaz Mor Thiam.
Ñii lii moom yoon war na ko topp.
Dañ ko war a lijjanti.
War na ko topp.
Waaw, parce que yeneen i dooma nga fa, yeneen i xale nga fa.
Nee na 100 gone nga
Te bu dee habitude la boo xam ni am na fa, day continuer rek. Donc lii moom yoon da ko war a lijjanti.
Wallaay dëgg la. Waaw, léegi balaa ngay dem sa beneen xalaas bi, am na loo def revue de presse bi. Loolu tam fa nga waxtaanee ko balaa ngay dem. Mamadou, mënoo ko bàyyi noonu sous silence teg journal bi ñuy bëgg dem, da ngay waxtaanee loolu tam.
Mooy affaire caméra bi.
Affaire de crémaillère bi ngay wax foofu.
Waa déet, loolu kay l'Observateur ko bind, Jaañ ma nga ca.
Eh, L'Observateur.
Loolu l'Observateur bind.
Dafa wax ne dafa am benn waay boo xamante ne ji dafa yor ay appartement meublé di ko louer ay nit. Mais problème bi mooy chambre bu ca nekk dafaa def caméra boo xam ne da ko fixé ci lal bi.
Ci chambre bu ne.
Chambre bu nekk.
Caméra yi da ko fixé ci lal bi.
Waaw, maanaam caméra yi dafa tiim lal bi.
Dafay jël lal bi gros plan, vue aérienne.
Exactement. Léegi nag mu koy surveiller à partir de son téléphone.
La gis naa match yi en direct.
Merci beaucoup.
Date FIFA yëpp mu xam Barça moo daje teg Chelsea.
Exactement.
Tottenham ak Spurs yi ñooy laale.
Voilà.
Fu appartement bi nekk?
Ngor Almadies lañ wax.
Ce day lay di la ay waay kii.
Ku sëgg nga de, lu xew ba jàmm la.
Ay Ababacar.
Non.
Kii moo
xel mën naa, parce que vidéo yëpp mi ngi ak waa cybersécurité ñu téye.
Mooy ñi nekk fii boor fii.
Ah, xaw ma fu ñu nekk.
Cybersécurité mu ngi ni, mooy ñi nii Ñii ne ni fii ci buntu rajo bi fii.
Ah, ñoom la. Ay ci ñoo ko téye.
Waaw.
Waa ji nag nee na moom jëlul woon image yi pour di chantage ay clients, mais da ko doon jëfandikoo pour moom.
Loolu kenn laaju ko loolu.
Warut a jël match jàmbur yi. Da nga war a am ay droit télé. Boo amul droit télé, waroo wane match yi.
Gis nga Ndiaye, li waa ji wax na ko kenn laaju ko, ndax da koo jëloon pour ay surveiller na koo jëloon ki Ndiaye.
Foofu lu fa surveillance wut laa xamul si terrain yooyu. Terrain date FIFA yi, FIFA si moom sax yoonam nekku ci. Da ngay wut match maker moo la tëggal.
Ndiaye, mandarga gisoo ko sama digg ginnaaw gi. Gisuñu genn mandarga koo xam ne.
Ci vidéo yi.
Waaw, non, man laa wax.
Yow.
Yow da nga seetaan vidéo yi.
Non, gisaguma leen, mais li ma ci xam daal mooy ci clients yi, ñu ngi ciy tudd ay lutteurs.
Ay.
Mbër.
Ay animateurs.
Ani.
Ah.
Ay journalistes.
Oh, xaaloo.
Ay politiciens.
Ay waay waay, technicien yi kenn tudd leen si ñoom Aliou.
Ndiaye, yow Ndiaye.
Te xam lu gën a doy waar?
ci Animateur bu dër, waaw.
Li gën a doy waar mooy léeg-léeg dañuy gis client boo xam ne moom miin na barab ba. Lundi mu ànd fa ak Nogay.
Dëggal loolu.
Mardi mu ànd fa ak Fanta.
Dëggal li.
Même waa ji.
Mooy client yi bëgg cocktail, cocktail.
Cocktail, waaw, cocktail dafa am cocktail.
Ñooñu mooy ñi bëgg cocktail.
Cocktail, wallaay wax nga dëgg.
Waaw, mais non, sant Yàlla, comme bagage yi ma nga ca loxoy police. Li ci yéeme kay mooy téléphone bi mu ko def, bu réeroon ba ñeneen jot ci, fu ñu jëm?
Waaye gannaaw moom kese la ñu jàpp, jàppuñu client ya.
Déedéet.
Tubarkalla, client yi ñoom kenn doon wax dara.
Déedéet.
C'est ñen nekku ca ñoom.
Déedéet.
Oui, ma Aba.
Ma ne ko ay waay.
Aba, tabax kër jot na, wut appartement, wut suñu appartement boobu jot na, tabax suñu néegu bopp jot na.
Ndiaye.
Ah.
Man de mën naa waat ni bokkuma ci ay benn photo, bokkuma ci ay vidéo. Mais on sait jamais, Abdou dafa gudd tànk.
Dafa gudd tànk.
Bis bu may demee bay bokk ci ay photo ki vidéo, yàlla nekk fi ñu ma jëlee de dos. Ginnaaw.
Nga mën a miim.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie établissement.